Waaw, asalaamaaleykum. Kon ñu ngi fii ci aéroport bu mag bi. Kon nga gis kooku yegg si noonu mooy sëñ Maam Mor, mooy gan gu mag gi ñu doon teertu. Mi ngi dooree yegg si, jëwriñ ji moo koy gunge noonu, sëñ Maam Mor Mbàkke ngi noonu, mooy dooree yegg si ci aéroport international bu São Paulo bi. Kon ni ngeen ko gisee noonu, moo noonu di yegg si. Lii nag loolu mooy li fi njëkk tey. Kon yéen a ngi gis noonu sëñ bi mi ngi jëm ci salle bu mag bi, mbokku taalibe yi yéen ko dar, xaside yi ngi jolli. Kon nga xam ne lii doon na loo xam ne mosu fee am, mi ngi fiy door a am. Koo xam ne leeru Serigne Touba la, nga xam ne mooy ambassadeur Serigne Touba fii ci kaw suuf, ànd ak mbooloo mi, mbooloo mi yëpp topp ko di yëkkati xaside yi. Kon jëwriñ jigéen ñi gis noonu mooy jëwriñ Cheikh Ndiaye, yéen gis mbooloo mu xaside yi ñëpp nga topp. Kon ñuy wax jërëjëf Sëñ Touba rek, di wax jërëjëf Sëñ Touba rek. Ngeen ko gisee noonu, sëñ baa ngi noonu génn na ci salle bu mag bi, génn ci salle bu mag bi, mu ngi jëm ci woto bi nga xamante ni moo ko war a jëmal ci dal bi muy dal. Kon ci mooy sëñ Mamour Mbacke Ibnu Cheikh Mourtada Mbacke di ambassadeur Serigne Touba, nga xam ne l'islam rek ko tax di jug, l'islam képp lay dox, Serigne Touba rek ko ñor. Kon mi ngi ñëw fii ci Brésil di nemmee ko su mbokku taalibe yi nga xam ne baayam rek la fi teewal, Serigne Touba rek la fi teewal, mu Serigne Touba mu sotti. Kon Mbacke ñu ko ñaanal gudd fan ak wér bu wér. Kon ñu ngi fii ci aéroport international bu São Paulo. Kon boo leen déggee kooku noonu di waxtaan ak sëñ bi, mooy ki nga xam ne moo fi teewal ambassade bi ak kilifa googu noonu mu dendal itam mooy jëriñu daayira bi, sëñ Cheikh Ndiaye mi ngi noonu. Ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di saafo de sëñ bi, di ko siyaare, di ko ñaanal itam. Ko mooy kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy jokkalante fii ci buntu aéroport.
Génne oto yi benn yoon. Àndal ak chauffeur.
Vai pegar outro carro. Deixa isso. Vai pegar outro carro. Não, mas não. Deixa ele voltar. Ele já pagou tudo. Pode
Mas qual é o nosso? Qual é o nosso? O carro do nosso.
A gente vai